Yombul de wuutu leen. Mag ñi en général ñi leen ñëkk wuutu, ñoom ñoo koy tànnal seen bopp.
Bopp, dëgg la.
Parce que ñooñu tàngaay wi ci wuutu mag ñi ak ci fulla gi ak ci fayda gi, boo ko taxawewul rek woote bi wala liggéey bi di lu bëri day sooxe.
Dëgg la.
Moo tax am na mag ñoo xam ne ñi leen wuutu daanaka duñ seeni taaw. Seeni taaw dem nañ, mais ñi war a yanu yan bi attan ko lool ñoo ñëw daal di toog.
Ñooy fexe ba.
Moo tax boo wuutoo mag ñi, foo jaar da ngay dox doxeenu mag ñi.
Dëgg la.
Wuutoo mag ñi, boo matul sax mag ñi renforce ñi sorok rokkas la ba nga fees. Seydina Insa noonu la meloon, xam-xam ba mate na ko.
Toogaayu baatin la.
Fulla ga ah.
Toogaayu baatin la.
Baatin la. Muy ànd ak fulla nag. Waaw, yenn saa yi baatin bi mat, lépp mat. Waaye boo xawee oyofal rek wala boo xawee nu mu tudd sóoraale nit ñi rek.
Nit ñi nag rek du baax, dëgg la.
Ndax da ngay am ku taxaw, sa benn taalibe bu taxaw am baatin lool. Léegi sa taalibe papa ne la du ma topp sa ginnaaw.
Dëgg la.
Te nit nag ku ne sa doom nag wuutu moom moo lay wuutu. Nit bu fi jógee hël fii waraa man sakk anna Moustapha wari sa xaddimi wilaayatan doom moo di bàyyi.
Wallaay, dëgg la de. Dëgg la.
Te sëñ Moussa Ka ak sëñ Mouhamadou Moustapha taaw sa sëñ Touba. Moo tax mag mu fi jógee rek këram day yëngatu.
Dëgg la.
Ñu doon ko ci yonant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Këram day yëngatu. Ku ne day jaxasoo parce que na mag ma toll lay tax. Waaye Seydina Insa nekk mag mu mat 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 doon li mu doon, macha Allah. Avant muy jógee ngaa xam la ko fekk gannaaw Tiwaawan.
D'accord.
Waaw, ngaa xam la ko fekk avant muy ñëw, am nañu taxawoon bëgg a rob baayam. Mais mu ba fi ay rakk yu mat rakk tamit. Rakk ya waajal na suñu baay kenn du ko rob. Moo tax toujours ay rakk dañoo war a jox seen cër tamit seen taawu baay.
Dëgg la.
Ndax sa taawu baay mooy sa baay.
Mu am hiérarchie ci biir kër gi.
Ñu téye seeni jaas yi toog denc seen baay ne suñu baay, suñu baay, suñu taawu baay tànk ñëwul xalifa bi duñ denc suñu baay.
Mooy dëgg sax nag.
Am mag ñu taxaw ba kaarob, waaye ba Seydina Insa ñëwee ne ku bëgg a jullee na ngeen xaaral ba sa baay nelaw tuddul limaamu. Waaw, sañu baay moo nelaw.
Dëgg la.
Te fii laa koy denc Yoof.
Wallaay ndeysaan.
Gars yi defar sàppe si mu jullee ko daal koy denc Yoof, daal di wuutu baayam.
Dëgg la.
1909 49. Xam naa bu matul 40 ans mën na 50 ans wala 9 9 la de.
1909 ba
49 la ko wuutu. Moom nag mooy borom Cambérène.
Dëgg la.
Moo tëdd fii ci Cambérène.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, boo demee ba Cambérène moo bu jekk ba fa nekk, xabru bu jekk ba fa nekk ba mooy Seydina Insa.
Dëgg la.
Macha Allah, nekkoon taaw ma taaw. Kon taaw yaa ngi noonu. Mag ñaa ngi noonu, Seydina Insa ngi noonu, macha Allah, Seydina Limaamu moo ngi noonu. Li gars yi di wax naan Seydina Limaamu xam naa wàllu yu bu xam àdduna la. Ndax Dakar gii mu toog ci géej gii.
Wallaay.
Macha Allah, gii foire bi nii ay toolam la woon.
Dëgg la.
Foire bi ay toolam la woon.
Dëgg la.
Daana wax ne maa ngi fiy dégg façon làkk bu nekk. Xam nga ne toolam yii mu dem ba lu waay ñoree ci Afrique wala ci àdduna bi ñu indi ko ci tool yi.
Wallaay.
Ah, téléphone sax dañ koy ñoree ci beneen dëkk. Ñu indi ko ci foire bi, lekk yeeg façon bu nekk indi ko fii ci foire bi. Kon toolam yi barkeel na, macha Allah.
Barke la.
Kon mi ngi noonu, mooy borom Yoof.
Wallaay, barke la.
Macha Allah, Seydina Limaam, mais maam Sidi mi mooy borom Cambérène. Macha Allah, di ziyaare képp laayan bu nekk fii ci kër gi.
Bépp laayeen rek, wallaay.
Di leen ziyaare bu baax a baax. Maa ngi soog a dugg nag. Macha Allah, tey ci laayeen yi. Kii kan la bu mu commencé ba tey di jégalu ci yéexaay bi, soxna Binta Ba.
Dugg bi am na solo, maman.
Adja Ndak.
Maman, ñu bàyyi la nga sànni ci ay kàddu.
Macha Allah, nekk ay nit yoo xam ne ñu am discipline lañu.
Wallaay.
Xam nga dañuy wax discipline de quartier. Moo dal laayeen yi.
Dëgg la.
Nit yu am yar lañu, nit yu dal lañu. Ba pare seen zikkar dafa doy waar.
Wallaay ndeysaan.
Lay delloo lu bare bare ci sa parce que seen lépp zikkar la.
Dëgg la.
Te balaa ñuy julli sax ñuy zikkar ba mu riir.
Lépp
Dëgg la.
Doog a taxawal julli.
Wallaay ndeysaan.
Loolu yëpp bàkk Yàlla la, delloo ko cëram bi mu moom. Xam ne nitu Yàlla yi ba léegi xoola géej gi ba mu nee géej gi toogal fii ma dëkk, ba léegi géej gi débordé wul.
Wallaay, du ay caaxaan de.
Am nañu dëkk ah yow tam loolu
Fu ne la yëngatoo mu des
Caaxaan.
Loolu yow dafa am loo xamante ni Yàlla dafa bari ay, Yàlla dafa bari ay, nee naa la Yàlla dégg na ñëpp.
Volcan bi nag, maman. Mais dégluwul ñëpp, loolu ngay wax de.
Bis mu ne ma wax ko, dégg na ñëpp mais dégluwul ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Am na nopp boo xam ne wala làmmiñ boo xam ne seen allahuma du dellu.
Dëgg la de.
Yàlla daf koy nangu. Li mu wax léegi ci taalibe yi mag yi, ci xalif yi. Waaye da lay leen ni ki la jàggiru doomam du ma ta wax.
Wala ah waa.
Ki la jàggi teg ci suuf doomam du ma ta wax.
Wallaay ndeysaan.
Ki la defar ba nga tax nga mel ni nga mel ba fëgg sa dënd.
Fàttewul doomam.
Ki jóge ci moom nag nu muy mel.
Dëgg la.
Te dooma di bàyyi.
Te wala du suri abi dafa am loo xamante ni doom mooy bàyyam rek. Dafa am loo xam ne nekk il faut que nit ñi yeewu xam àdduna. On peut pas être plus royaliste que le roi.
Dëgg la. Xam raison garder ni nga koy waxee.
Waaw, xam-xam ba ca. Yow ki la jàggiru teg ca doomam nu muy def.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Ki la defar ba tax nga bokk ci mën a fëgg sa dënn ni mën a.
Waaw.
Maa nga koy toll léegi moom kooku doomam lan la.
Doomam di bàyyi.
Ki dagge ci moom. Jël ci moom li mu jël ci moom. Nga xam ni tubaab nee na bon sang ne saurait mentir.
Wallaay dëgg
Yooyu yëpp dafa bokk ci ñoo xam ni ay nitu Yàlla yi nekk ci Sénégal moom bari lu Yàlla baaxee réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu fi nekk macha Allah, kenn ku ci nekk jëf na jaloore ju jar.
Kenn ku nekk bàyyi ko xel ci li mu nekk.
Dëgg la.
Ñu ci nuyu laayeen yëpp. Ma ci jox nag émission bi, xam naa tey dama koy may sax Adjaratou Nafi Diop, sama sang bi.
Laayeen yëpp. Macha Allah.
Nga xam ni moom, macha Allah, Seydina Limaamu lay noyyee, moom lay waaje Jóobaali Ngoone.
Ndeysaan.
Kenn ku ne ak fi la Yàlla yóbbu, ki la Yàlla jagleel boole la ak moom.
Am solo.
Jóobaali Ngoone maa ngi ko koy may tey, di ko ziar bu baax.
Mag ñi buñ préparé seeni seex, seeni muxaddam, xam nga ne seeni doom fàttewuñu leen.
Dëgg la.
Dëgg dëgg.
Dafa am lu mu wax lu am solo, mo dooma di bàyyi. Ndax du mooma, ndax du mooma, doom mooy doom. Dooma di bàyyi, ku weddi laaj kaani. Garab ga ko jur, doom baa ko gën di saf di kaani.
Dëgg la.
Waaw, garabu kaani, doom baa ko gën a saf di kaani.
Maa la ko wax de.
Dëgg la.
Te mag ñi ku leen war a wuute dañ lay waajal, kon bàyyiwuñ seeni doom nag. Moo toujours buñ leen fàtte bu baax a baax. Laa yéen sol lu weex.
Sol lu weex, wuyoo laay.
Duñ mës a dem ci borom siège ñu ne la siège bi daa toj. Xam nga ñun suñ gàmmu gee ci gin gi ne avant ñu ami siège, da ngay dem jaay bi day luye ji, kee dem luye ji fee, ñu naan la siège bi daa toj, abi siège naan leen kaay leen fay siège.
Wallaay.
Mais laayeen ñoom ci suuf la ñuy toog.
Wallaay, ci suuf la ñuy toog.
Sol lu weex tàll.
Te lay ko nag ba mu rafet.
Lay ko ba mu rafet Buñ amee doom teel kaa defar.
bale ko ba mu rafet.
mooy dugal ko néegu góor.
Dëgg la. Dëgg la.
Teel di maye soxna yi.
Waa may collectif
Bala moo màgg fu ne mu dugg fa. Bu màggee nag buñ ko nee bëggante, fay laay xam bu nekkee nag am na lu ci kii, ñu mayaat keneen.
Dëgg la.
Nekkul mariage forcé nag. Dégg nga de.
Waa, xam naa loolu.
Macha Allah.
Ah waaye yow tamit.
Waaye bàyyab xale mu màgg, façon téléphone bu ne mu jël ko. Ku ne mu mbaraan ko, fu ne mu dugg fa, dëkk bu ne mu tukki fa. Kooku day neex a canaliser. Canaliser la ñuy wax, def naa. Day neex a yar. Canaliser xaw ma. Kon laay xam na fu ñu koy teg. Ba pare jël sant yëpp daal di dégager, loolu mu gën a neex ci laay.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tàddeel Sénégal.
Wallaay.
Romb nit Faal, Jóob, Njaay, nuyu woo ma de. Nu dañ ciy bëgg a xuloo nag.
Dëgg la.
Faal geeg Njaay geeg, man de sant woom bax baax na. Ñeenu saa ñii naan ma ñang, ñii naan ma saar, man loo mu wax, ñii naan ma géy, loo mu wax baax na.
Billaay.
Ah, gis nga de, ñoom ñu dégager lépp di wuyoo laay. Ñëpp caw amul dara amul. Affaire ay xeet caste amu fa, mais looloo tardé Sénégal. Kon Seydina Limam daal teel naa xam fa jamono ba jëm.
Parce que ay appellation la rek, ni ko nit ñi di waxee, bu nit ganesee àddina ñu ne liir bi, bu fekkee jigéen la mu dugg ci néegu sëy ñu ne séet bi, bu fekkee Boromam moom na ko ñu ne néew bi.
Waaw, mooy sant yi rek.
Donc dafa nekk ay appellation yoo xamante ne entre temps la rek, mais tur beeg sant bi moom, je pense que
Ma ci dara de, waaye li ñuy pratiquer de moom la l'islam wax.
Parce que am na sant yoo xam ne foo la ay foo la.
Amul caste. Amul géwal, amul géer, amul tëgg, amul ñeeño, amul kenn foofu, ñëpp ay doomu aadama, Yàllaa leen bind.
dara, wallaay, doomu aadama rek.
Ñëpp laay rek, laay laay laay.
Dëgg la.
Ba pare décembre bu jotee ñu maye fa ay lu mat ay 700 sëy, ay
Ma defe ni Pape nag dafa est-ce que xalaatoo ni Pape Ousmane dafa am lu ma xemmem Cambérène?
Dëgg la, am na solo de.
Parce que Pape dama ko xam.
Waaw. Moom de sëy bi sax la gën a insister, dañ ciy maye, dañ ciy maye, dañ ciy maye rek.
Ñu bëgg a yàgg de. Ñu bëgg a yàgg, waaw. Ak ni mu ko jëlee.
Li ko Yacine di wax, ibbil nañ la large fenêtre.
Seen sëy yooyu ñuy maye bool di ko maye, sëy lu am solo la.
Sëy yu am solo la.
Maanaam xale yi bëgg nañ soxna te poos yi diisul. Dañ leen jàppale ci sëy yi, jàppale ci yooyu yëpp, amuñu xaalis.
Ñu wuti xaalis.
Da nga cee bëgg a dem, ma wax Mantulaay ñu inscrire la ci.
Fu ñu ma inscrire jëm, man du ma pause. Ñaar laa yor di.
Mais ñett baax na.
Ah. Man kay ñeent kay buñ mënee continuer sax ma Buñ mënee continuer laa wax.
Ñett baax na. Ñeent nga jëm. Bu ñu mënee continuer.
Buñ mënee continuer sax ma continuer.
Waaw, bu Da ngay bantoo.
Ñeent kay daa tuuti.
Boo ñëwee ba ñeent.
Bantooy la.
Boo ñëwee ba ñeent da ngay ut bant.
Damay bañ ma bantoo nga dal ki nga xam ne moom nga gën a bëgg, ne ko jugal ñu dem, bant bi ñun la dal.
Bantoo bi ah.
Waa dëgg. Lépp ngi ci de, mais bantoo boobu est-ce que ñu ngi koy def ba léegi? Est-ce que xale yi xam nañ bantoo maman?
Amatul kay, da ngay xool ki la gën a kii rek.
Du ñàkk de.
Maanaam bantoo bi amatul ci togg dama
Seen ki ci gën a lakkale classe ma mandat gi nga ne xaaral ma féetale bant bi.
Waaw, loolu la, da ngay xool kenn rek singale ko.
Sama mag ja ba mu toggee maafe toggul jaxatu, dañ kaa libéré, mi ngi dëkk côté Bawol yi doon sëy.
Déedéet, loolu de mooy bëgg a libéré.
Ma ne mu woo ma ne ko yaa tooñ, ndax maafe day am jaxatu.
Ci noonu lañ ko wàccee.
Gii gars yi loolu bu ñu la bëggee bàyyi.
Dañ lay bàyyi.
Ci lu ne lañ lay bàyyi.
Barke da lay tàppaas naan la faalee tooma ak tegatoo ma fenn di wut ay wax.
Ki bëgg a tux ak ki repp kenn mënta dëkk ak moom.
Billaay, togg bi neexatul.
Lii ma demee rek te bàyyi ma ma dem te ma indil benn xas. Ma indil benn
Wallaay ndeysaan. Kon kii kan la, mi ngi noonu incha Allah, large fenêtre.
Large fenêtre.
Macha Allah. Kon Adja Ndaak, macha Allah, di ziar baax Alaaji Mor Gueye.
Am na solo.
Sopp nabi bu baax ma ca Thiès, def te Yàlla tax.
Sopp nabi foofu Alaaji Mor Gueye Sopp nabi ca Thiès. Baax def te Yàlla tax, di ko ziar baax baax. Kon rubrique baa ngoog wala micro baa
Am na solo, fenêtre baa ngi noonu, porte baa ngi noonu.
Kay porte
Ok, am na solo bu baax. Tey moom porte bu ama am solo lañ la ibbil. Da ngay toog rek nag jàpp sa thank you, ni ko xale yi di waxee.
Jàpp sa ñàmbur.
Waaw, jàpp sa njàmbur. Sa fenêtre jeex na, tëj nañ ko. Alors maman Ndack, dañuy dugg si yow, ñuy waxtaanee rek li nga xamante ne mooy habitude ci xale yu ndaw yi.
Waaye yar rek ñu indi ci éducation de base. Yar suñu ay njaboot mooy sa thème li ñu ubbee suñu cri de cœur, moom la ñuy continuer.
Dëgg la.
Mooy toppatoo njaboot ki, parce que doom nawle la. Te binta doom.